أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. خافر لاغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإني العلم وسدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسف العلوم النافعة وجل حياتي من سخاء مانها.
Nu teew ci kanam Serigne Cheikh Tedd Mbacke mi nga xam ne moo toogee ci kër Serigne Bara Khourédia moom Serigne Mor Soxna Jaara borom saam. Ndi mu ñuy waaj bés boo xam ne mooy bés bi ñu koy fàttaliku, di ko ci ñaanal, di ko santal sëriñam ba ko tudde woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàpp ko talaata 1er octobre fii ci Sam. Ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mamadul Muntaxa mi tooge jataayu Xadimu Rasul, ñëpp di ko ñaanal yàgg ak wér. Jaar ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Ismaïla Mbacké mi toog ci kër borom Saam, ñëpp di ko ñaanal yàgg fi ak wér. Ndigal li ñëw ci Serigne Cheikh Tedd Mbacké nii ma ko waxee, mu def na mu daan def, jël ndigal li lépp teg ko ci loxol ay rakam ak njaboot gi. Serigne Khadim Mbacké jëwriñam mi ngi nii toog, feggoo ak daayira Subula Salaam bi lëkkale seti Serigne Bara Khourédia yëpp. Ñu tànn nag délégation boo xam ne ñoo ñuy xamal waajtaayu bés bi ak programme bi incha allahu taala. Dañu jox kàddu gi Serigne Dame Dieye, mooy wax ci turu dongo yi. Bu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Mourtala moom Serigne Cheikh Bara, mooy wax ci turu daayira Subula Salaam. Bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Modou Ba, chef de village su dëkk bi. Bu noppee nag ñu jox kàddu gi Serigne Khadim jawriñu Serigne Cheikh, moo wax ci turu Serigne bi. Kon ñun ñëpp nu ànd déglu Serigne Dame Dieye, waaye nu bàyyi xel ne waa daayira Subula Salaam ni ñu ko baaxoo defee at mu jot, danañu amal ab conférence boo xam ne dimanche lay doon le 29 septembre fii ci Saam. Conférence boobu ñu tudde ko Serigne Cheikh Asta Walo moom Serigne Mor Soxna Jaara. Ñun ñëpp nu waajal ko te fanoo ko, ndax bis bi jox nañ ko borom. Kon nu ànd déglu Serigne Dame Dieye.
Xanaa noonu ko jëwriñ ji waxee léegi rek, fas yéene fàttali bis bu tedd boobu nga xamante ne moom la ñuy defal sunu yaakaar Sëriñ Bara Khourédia Mbàkke. Fas yéene cee woo itam mbokki taalibe yi nga xamante ne moom la ñu bokk di yaakaar Sëriñ Touba te Yàlla féetale nu fii ci dëkk bu tedd bii di Saam. Ñu tàmbalee ci mbooloo moomu nga xamante ne ñoom la ñuy fas yéene woo, daairatu Bëgg Bamba, muy waa kër Sëriñ Cheikh Bara Khourédia Mbàkke, ak daairatu Salaam, muy waa kër Sëriñ Cerno Mbàkke, daairatu Saadatul Muridina, muy waa kër Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia, ak daairatu Ahbabul Xadim, muy waa kër Sëriñ Moodu Mbàkke Cheikh, ak daairatu Nooru Daarayni, muy daaira Sëriñ Cheikh Mbàkke mii nga xamante ne moo fi toogee jataayab Sëriñ Bara Khourédia, ñuy ñaan mu yàgg lool ci barke Sëriñ Tuubaa, ak daairatu waa kër Sëriñ Abdou Matiba, ak daairatu Sëriñ Abdou Xaadar Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia, ak daairatu Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia, ak mboolem dongo ya nga xamante ne ñoo aju ca kër ga, ak daairatu Sëriñ Fadilu Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia, ak daairatu kër Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia, ak daairatu Sëriñ Maam Balla Mbàkke moom Sëriñ Bara Khourédia. Waaye di woo itam nag daairatu Matlabul Fawzayni, muy daayira bi nga xamante ne moom liggéey bi ci loxoom la nekk, ci njiital Baye Seega Njaay ak Sëriñ Sam Lukaar, ak mboolem mbootaay yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, tàmbalee ci mbootaay ak soxna Awa Fay, soxna Faddaaro Fay, ak mbootaay ak soxna Joor Jaw, ak mbootaay ak soxna Ndey Jóob, ak mbootaay ak soxna Njaaña Jóob, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla dëkkale ci dëkk bi, ñuy ñoo xamante ne dañuy liggéeyal Serigne Touba te fii Yàlla féetale leen fi. Lim bi daf ñoo bett lool, moo tax mënuñoo matale tur yi, waaye fàttewuñu ci kenn. Sëriñ bi ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwut kenn, di wax ne nañu waajal bés bi te fas yéene ubbi suñuy buntu, yaatal gan ñi, dalal leen. Mu wax ne mbiram mbale mi daa fas yéene la 27 muy tombeek ajjuma, mbooleem koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, di góor di jigéen di mag di ndaw, Ñu bokk dugg ci biir kër yi ak pénc mi ak mbedd yi nga xamante ne yépp dañoo jëm si ci dëkk bi, ñu seetal ko ba mu set ngir fas yéene ko waajale bis bu tedd boobu nga xamante ne moom la ñuy defal suñu jëwriñ ja Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke.
Ñu yëkkati sunu kàddu di jottali kàddu sëti Serigne Bara Khourédia yi, ñoom ñi nga xam ne am nañ ndigalul sëriñ bi ak seeni wayjur ak seeni mag, ngir ñoom it di woote seen bisu maam bi di bisu Serigne Bara Khourédia. Bis bi war a doon le 1er octobre, waaye ñun li ci li ñuy ñëw mooy yi nga xam ne sët yi initié nañ ko, jële ko ci ndigalal sëriñ bi. Loolu nag la ci jiitu mooy sëti Serigne Bara yi, gannaaw bu ñu amee ndigalul sëriñ bi, dañuy am ay ndaje yu ñuy def ngir di ko waajali bis bi ak di ko gunge jataay yépp. La ca jiitu mooy fële ca Ndakaaru, kër Serigne Touba ga ca Rufisque, ngir yaatal liggéeyu Serigne Bara Khourédia. Am nañ ndaje muñ fay def di ay conférence, ay waxtaan yu am solo yoo xam ne mi ngi war a doon le 22 septembre. Conférence yooyu ñu koy amal, Serigne Souhaïbou Diouf di ko ñu xam, ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Cheikh moom Serigne Bara Khourédia, ak Serigne Cheikhouna Diokhane conférencier, moom mooy modérateur bi. Waxtaan wa ñu ngi koy amal mandargay dëgg ak taalube, mandargay dëgg dëgg ak taalube, ak nan la ko sëñ Bara Khourédia doon dunde. Su Ndakaaru ji jàllee, am nañ waneen waxtaan it wu ñu war a yaatal fële ca Bustaan, ndax ay bokk fa ne, ay taalibe fa ne. Am nañ ndaje muñ fay jëmee, mi ngi war a doon la 27 septembre, tolloog aljuma, ci waxtu ngoon lañ koy amal. Waxtaan wu ki koy waxtaane Serigne Gana Messere Maxtaar ak Serigne Moustapha Diang ak Serigne Abdoulahad Bousso moom soxna Fatim Mbacke moom sëñ Bara Khourédia mooy modérateur bi. Thème waxtaan woowu jëmee kanam àdduna ni ko alxuraan diglee ak Serigne Bara Khourédia nan la ko dundale moom it. Su loolu wéyee, des na demaat ci beneen bis muy le 29 septembre, tolloog dimanche. Boobu nag mooy conférence su sëti sëñ Bara Khourédia yi ñu koy amal fii ci Saam. Boobu it ñuy waxtaane conférence boobu Serigne Fallou Bousso Thierno ak Serigne Ndiogou Mbacke, ñuy ay conférenciers yu ñu xam ñoom it. Serigne Bara Mame Balla Mbacke moom Serigne Bara Khourédia mooy modérateur bi. Ñu ngi ci waxtaane temu waxtaan woowu moom mooy yan màndargay yàqutey jikkoy jamono ji, yan jeexit lay am ak yan solution la ñu koy saafara. Loolu mooy temu waxtaanu 29 bi. Conférence boobu it ñu ngi ko tuddee Serigne Cheikh Asta Walo Mbacke, sunu maam di doomi Maam Mor Jaara. Ñi ngi ciy woo mboolem sët yëpp ak kër gu ñu mën a dëkk. Sëti sëñ Bara Khourédia yaa ngi leen di woo ngir ànd ak ñoom seen bisu maam yooyu.
Di fàttali suñ bisub jàmbaar ji rek nga xam ne ginnaaw Yàlla amul lu dul moom, muy Cheikh Mouhamadul Amine Bara Khourédia. Bis bi nag maa ngi ciy woo mboolem chef de village yi nga xam ne dañoo aju ci commune Touba Mosquée, jiital sëñ Amsatou Jaxate mi nga xam ne moo yor, mooy chef de village ab Touba Mosquée, te jiital tey kilifa ak mboolem chef de village yi nekk ci dëkk bi, mboolem 100 chef de village yi ak 12 yi aju ci commune Touba ak fu ñu fi mën a nekk. Ñu ngi leen di woo ci suñ bis bi nga xam ne amuñ lu dul moom. Di ñaan Yàlla nag képp kenn koo xam ne teew nga ci, suñ borom Yàlla na la defal fajuk aajo àdduna ak àllaaxira, ndax bis bi dong la ñu am kat, amuñ beneen bis. Ah, nit nag bu fekkee amul lu dul benn bis, saa yu ñëwee lu ko ca war mën na koo def, def ko na ko nu koy na mu ko bëggee. Kon noo ngi woo chef de village yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ah, Modou Diop mi nga xam ne moo nekk ci saam gi doon jiital daayira yu bari, dañ ko fàttal, waaye nee nañ ko soññ moom it ak mboolem ñi aju ci moom.
Di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Tedd Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bara Khourédia, te Yàlla dogal muy jëwriñi liggéey bi ñu sumb fas ko yéene def incha allahu rabbi talaata le 1er octobre fii ci saamuk sëñ Bara Khourédia. Ñu di ci siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi xalif général des mourides, te di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, te Yàlla àggale ay mébétam mu def ko na mu ko bëgg ci barkeb Sëñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa soxna sëñ Mamor Diarra borom saam, Yàlla dogal mu moom bis bi di kilifa ak bis bi, ñu jiital ko ci lépp. Moom it wax dëgg Yàlla, daaw bii ko fi Yàlla fekkelee, dafa déplacé wu ñëw ànd ak mbooloo, ñëw ba fii saafonteeg sëñ Cheikh, sargal ko, dolli ko xaas ba mu gën a ñeme. Ba mu xëyaatee itam mu dellooti yebataal njabootam gépp, ñu ñëw dikk yenduwaat saam bokk kook ñun ba màggal gi jeex. Kon mooy borom bis bi, waaye nag nangu na ko yenu itam. Ñu ngi koy ñaanal moom itam ak yàgg ak wér ak àggale ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Cheikh mii nga xam ne itam mooy sunu jëwriñ, Yàlla sunu borom dimbale ko mu yàgg fi sunu kanam, te Yàlla defal ko wér, te defal ko jàmm ak salaam, te defal nu ko, defal ko bépp jullit, defal ko taalibe yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Bis bii nag moom ñun moom la ñu am, muy bisub sëñ Bara Khourédia bii Yàlla dogal ñu war koo def fii ci Touba Sam. Yàlla dogal it tey jii mooy jëwriñi kër gi. Sëñ Bara Khourédia ba mu fi jógee lee mu def ab diir, depuis 63 la woon, booba ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Ay sunuy kilifa jiitu woon fi, nekkoon fi, daan doxal kër gi, téye kër gi, jàpp ko, sàmm ko, ba Yàlla dogal seen liggéey mat, ñu dem fekk seen wayjur wa. Ñun la fi Yàlla tegee li, waaye bu ko Yàlla dogalee dañ fiy jóg. Ni ñu fi jógee noonu ñu lañ fiy jóge bañ jeex tàkk. Waaye nag ñoom it seen kem kàttan def nañu ko, taxawu kër gi, jàpp ko, daan taxawal bis bi, jàpp ko ba tey jii Yàlla dogal mu taxee ci loxoy Sëriñ Cheikh. Ñu ngi ñaan Yàlla it nag mu yàgg ci loxoom lool, te ñu yàgg ci gannaawam ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te lépp lu mu ci mébét ci lu baax Yàlla sunu borom dimbale ko mu def ko na mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi woo bokki taalibe yi yépp, fu fi jullit mën a nekk ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay woo ci bisub sëñ Bara Khourédia bii, ndax bis bi kat bis bu nu ñor la, ndax lépp lu nu am sëñ Bara Khourédia, lu ñu doon sëñ Bara Khourédia, bu ñuy tudd ci lenn sëñ Bara Khourédia tax. Kon nag bisam bii bu yemale wuñ ko lenn, képp ku ñu ko fonkal ne la wóor ne fonk nañ la, ku ñu ko sàgganil ku ne itam nag wax dëgg Yàlla daanaka suñu yeboo ne mën nañ laa muñ. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo mboolem taalibe yi, di ci woo mboolem bokki Mbàkke ak Mbusoobe, buñ tàmbalee di lim day ci yàgg. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne Yàlla sunu borom bokk na boole na la ci maaram, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xam ne sunu borom boole na la ci Mbusoobe, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xam ne suñu borom boole na la ci Paal ak seex bu mu mën a doon, ak seex boo xam ne seex Sëriñ Tuubaa la seexal sa maam, ñu ngi lay woo ci bis bii, te di ci woo it sa njaboot, di ci woo taalibe yi, di ci woo it dëkkandoo yi yëpp. Di ñaan Yàlla itam sunu borom dimbalenu ñu dem ñu soox ba àgg ca, te Yàlla sunu borom dimbalenu ba lépp luñ ci yéene ci lu baax sunu borom defal na ko nan ko bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ñaan itam bépp taalibe wala bépp dëkkandoo wala bépp taalibe, képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci dëkk bii, nga génn sa kër defar ko ba mu baax, nga yaatal gan ñi, dalal leen, teeral leen, teeru leen, féexal leen, jàmmal leen ba seen xol sedd. Suñ ko defee xolub sëriñ bi sedd. Ñuy ñaan itam Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy dimbale, Yàlla dimbale nu ba mel na ndoog bañ cee am ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi woo mboolem autorité yi nga xam ne itam ñoom la Yàlla dogal ñu nekk fii ci commune bi, wala ñu nekk ci région bi, wala ñu nekk ci département bi yépp, ñu ngi leen di woo ci bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom. Ñu di leen xamal leen ni itam nag gis nañu bis yi dañ ciy dem, buñ sañoon ñuy ñëw ci suñu bis yii, ndax amuñu lu dul moom. Ku ñu ko fonkal ku ne fonk nañ la, waaye nag ku ñu ko xeebal ku ne it wax dëgg Yàlla mëneesu laa fonk. Waaw, ñoom ñëpp ñoom ñëpp nag ñoo ci bokk yem. Ay taalibe lañu, Sëriñ Tuubaa lañu yaakaar, liggéeyal sëriñ bi lañ fas yéene incha allahu rabbi, bëgg cee ànd ak ñëpp. Te itam di ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci aw yiw ak tuyaaba, te Yàlla sunu borom nangul ñu sunu liggéey te barkeel ko, te ñu bokk bokki jullit yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen.
Sëriñ bi wax na ne mi ngi sàkku ci daaray alxuraan yi ak kuréelu xaside yi nañ ko daan defee ci bés bi, ñu wéyal ko te jébbal yool bi Sëriñ Bara Khourédia. Njàngum alxuraan mi ci njiitul Sëriñ Ahmadou Mbacke Sidiya. Waa daayira Subulu Salaam itam ñi ngi xam le ne ndaje ma ñuy def ci Tëngéej incha allahu taala dañ koo jagleel, dañ ko darajaale Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Abdou Khadir. Waaye itam am na ay parrain yoo xam ne Sëriñ Cheikh Mbacke Guèye ak Sëriñ Bara Fall ñoom itam dañ leen ko tuddee. Loolu itam waa daayira bi ñu ngi koy xamal bokk yépp ne ndaje mi noonu mu amee ci Tëngéej ñu di ko def nañ ko daan defee ak ba ñuy def ci Bustaan ak bii ñuy def ci Saam yépp, ñu ngi ci jublu rek dundalaat, jàngalewaat dunduk Sëriñ Bara Khourédia Nam ko daan defee ci bokk yi, nam ko daan defee ci lislaam, nam ko daan defee ci defar jikko. Mo loolu la ñu bëgg a fàttaliku. Sëñ bi nee na mi ngi woo président de la République ak gouvernement am, premier ministre, ministère de l'Intérieur ak gouverneur u Diourbel ak préfet département mu Mbacké ak sous préfet Ndam, di ko yëgal itam Gallo Ba, maire Mbacké, ak sëriñ ak Abdou Lahad Ka, maire Touba, ak mbooleem chef de village yi. Ni ko sëñ Modou Ba waxee léegi, bàyyiwuñu kenn. Mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Saam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci lu weesu, ndax saa yu bés bi ñëwee danañu dalal gan ñi, teral leen, gunge leen. Loolu nag sëñ baa ngi leen ciy sant bu baax, di leen soññaat ñu defewaat ko noonu rek bu bés bi dellu see. Nu fàttali leen bés bi, incha Allahu taala, talaata lay doon, le 1er octobre. Waaye li ko jiitu nag, le 29, mooy doon conférence bi nga xam ne moom la sët yi tuddee Serigne Cheikh Asta Walo moom borom Saam. Noo ngi ñaan sunu borom yóbbu nu ci jàmm, nu def ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm, ñaan Yàlla fekk déwén ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.